Ko ndax ko dal.
Naa wax la fa nga xam.
Yow man boobu yow rek laa gis laa la wax, damaa toog di tëgal sama xol, di ko tëgal noonu ba yàgg mu dugg. Di ko tëgal noonu.
Yàgg na.
Far moom.
Ma ngi neex ba tey. Ma ngi neex ba tey.
Neex saf saf sap.
Ngay wax kay.
Bilaay walaay.
Nga bandi yow.
Ah.
Nga bandi yow.
Ma bandi fan?
Nga bandi kat. Yàlla.
Yow saa bi boo ko jàppoon noo ciy def? Saa boo ko jàppoon noo ciy def?
Xanaa nag jàpp ko macc ko rek, sex dambali macc ko ba sexaale dambali. Sumi la ba nga set rek. Jàpp ko di ko macc. Di ko macc ko macc ba doyal pare ajal la ko rek. Sus ngay tànk ba sus. Su dugal rek moo ma neex.
Ma ko ciy dugal ba mu jeex tàkk.
Sëñ Tuubaa ak nga man yow bandi.
La katt katt yu baax, jàpp sa wene di ko maccaale.
Lu mooy gaañ waaye waaye la nga def.
Jàpp sa wene di ko macc, jël sama benn baaraam bu ko ci lëf li di ko jeex. Di ko macc, jël sama bopp koy bi ko ci bunt bi di ko riital, di ko bës. Di ko riital ndànk, sex sa benn ween bi nag. Jàpp la. Jël koy bi ni ko ci tegg bës ba mu jeex tàkk. Ah? Di la bës. Léeg-léeg ma juutal la, léeg-léeg ma juutal la, te nga juut ma dugal ko ci koy ba mu jeex tàkk.
Wuy yaay booy.
Ah?
Waaw.
Di la katt katt yu rëy. Léeg-léeg ma jaaxaan nga toog sama kaw. Wala ma jël sama ñaari tànk teg ko, yow sa ñaari tànk teg ko ci sama mbagg yi, sama kaw mbagg yi.
Ii daa nga ko def nag mu neex bu bëgg a dee sëñ bi.
Di la bës bës yu baax. Su yow su boobaa kawas nga bëgg wala?
Doole, doole nga am, ah?
Yow su boobaa kawas nga bëgg wala yàpp yàpp?
Kawas, ay wóor.
Kawas nga bëgg?
Waaw.
Waa ñëwal boog, mënoo dagg paas nga ñëw.
Ii xaaral naa ci xalaat bi ci kanamee woo ma rek ma xalaat. Ii dafa garaaw. Ba ci kanamee woo ma rek ma xalaat.
Barke Rasulullah, da nga leen di wax rek naa yii man de kii dina ma rey, diw nangam dina ma rey, moom da daa am ngénte. Fees mu xaar waru mu ma def naa di ñëw nangam nangam, dama ko war a moom gunge ji nangam nangam. Xam nga, boo defee nga dem leen ni leen keroog da laa nga ko def ko bett ay 2 heures du matin la def, moo tax may naa fanaan ba suba.
Waaw.
Xam nga boo xëyee nga ñëw, boo xëyaatee fajar teel ma yóbbu la nga dem jam ñaaja xaar bii si foofu Touba. Nga fayaat 2000 francs ñëw wala 1500 nga ñëw.
Waaw.
Xam nga.
Waaw.
Barke Yàlla, boo ñëwee jënd suñu añ bu baax ak suñu reer bu baax, reer ba suur, bu guddee ñu kattante kattante ci amul fenn, jënd suñuy sedd naan. Ñu yendoo kattante, guddi ñu kattante. Soo ñëwee moom, boo ñëwee ba ma defar la ndekki ba nga ndekki ba suur, nga dugg ci wane xëppoo ndox, ci dus bi xëppoo ndox ba génn ñu ma may la benn.
Waaw.
Kat la benn kat yu baax nga tëdd nelaw, noppalu nelaw. Ba nga yeewu ma kattal la beneen, bu añee pare ma kattal la beneen, bu guddee nag, bu guddi jotee nag ñu fanaanoo rek, fanaanee dóorante ba fajar nga dem.
Bu xëy duma dox.
Bañ a dox.
Ah, bu ko gëjee ñam mos ma ko gëjee def loolu lépp, xëy duma dox de.
Yooyu baax de.
Waaw.
Mais mbaa kenn cokkaasu la foofu rek?
Eh, man na fi sax kenn ma cokkaas.
Ah, kon baax na.
Allah xam na ne kenn ñëmu faa cokkaas, fekkuma ko kenn.
Man kay booy damaa bàyyi sama loxo rek, gars li tax ma jóge foofu te sama kër gi dem